Bu la
Abdou Karim Gueye, yaay yara dal te du ma la yërëm.
Jàppee da ngay jël ses responsabilités, waaye sàcc boo xamante da nga ko jàpp ba pare irisma daanu malaise. Dégg naa sax ci rajo Kankang ñu ni Farba Ngom daa am problème mu nelaw.
Du amul jafe-jafe nelaw, dafa wute nelaw lu ëpp 3 heures de temps.
Ah bon?
Su guddee day toog ak Farba di bëloot ba 5 heures du matin, comme ça Farba bañ a mën a nelaw.
Loolu moom maa ngi ko déggee. Dégg naa ñu ni Farba Ngom bu nelawee lu mat ñett 2 heure, 2 waxtu. Docteur Diallo doo ñëw foofu ci ay leeral. Nelaw 2 waxtu dem yow mal xuloo jël, maanaam moom ay nelawam bu weesoo 2 waxtu rek mën na faa jaare dem yow mal xuloo jël basar. Farba Ngom mi kañ lay tëdd ak moom rek, bàyyi ko mu nelaw ba yandoor rek. Ah, bu yandoor di faatu ndekete, bu yandoor di gaañu day leer rek. Kon lu ko mën a dal nag na Sénégal yëpp xam ne yandoor a ko teg, day leer rek. Buy yandoor di faat ndekete ay nelaw lay bañ. Est-ce que sacrifié wul ay nelawam nag? Ah.
Du ma sax tardé wu ci yow parce que yara daal nga, yaa gën a yées ci askanu Sénégal. Xamoo droit, xamoo loi, xamoo texte. Ñu teg la ci kanam plateau ngay wax amnistie couvrir lu crime de sang, mu naan kon nañ ko ci génne. Dof bu bon bi nga doon yow, xamoo sax luy amnistie, xamoo sax luy crime de sang, xamoo dara. Yëkkati leen seen niveau bi. Fi ngeen nekk, fi ngeen nekk, nit nekkatuñ fa, àdduna romb na leen. Jàpp benn wax rek na président, na premier ministre démissionné, criminalisé lii, wàññi lii. Xeex bi dafa dépassé foofu. Xeex bi léegi ci niveau la, ci bopp yi la. Dof nga yow. TFM ba la invité sax nawloo wuñ la parce que xam nañu yara dal nga, tekki woo dara. TFM bu mu nekk TFM dëgg, buntu bi sax boo fa jaaree ñu noq la. Ñàkk jom, góor goo xam ni lépp lu mu dundee rek ci moroomu góoram moo ñàkk jox ko ko. Ku ñàkk jom nga, yara dal bon bi. Amnistie couvrirul crime de sang, mu naan kon génne leen ko ci. Pour exemple gën a terre à terre rek, saako mburu bii tege, kilo mburu bii nekk ci biti bokku ci, mu ne nañ ko ci génne, nañ ko ci génne. Kon dof bu bon, du ma sax tardé ci yow parce que yara dal bu bon nga. Cim dama gis ñu bëri di dugal Farba Ngom naan dee na, di def ay affaire bi pour manipuler, pour bëgg ñu bàyyi ko. Ma ñàkk sama ndey sa mbaay fii. Si quelqu'un fait semblant de mourir, on va faire semblant de l'enterrer. Farba Ngom bu fi deedeeloo, barki Seydina Muhammad, dañ koy génne kaso dem suuli ko. Farba Ngom dafa gën booy dee. Seen nguur ci lañu reyee plus de 80 personnes Sénégal fii. Après dama leen bañ a bañ a bañ a bañ a bañ ba su may wax ci ñoom sax du ma bëgg nit ñi di ma mere. Mais billahi wallahi wal kitaabi, 2 semaines yi nga xam dama concentré wu uniquement ci xool fee yi nga xamante ni ñii def nañ ko 2012 à 2024, sama xol bi day jeex tàkk. Dama découragé ci Sénégal. Ma ñàkk suma ndey ak sa baay. Man dama yërëm Ousmane Sonko bi nga xamante ni chaque jour mooy tim affaire yi. Dama ko yërëm, billaahi, barke alxuraanu karim. Ginnaaw raay bii ma dëkk, ci nguuru ñoom Farba Ngom dañ cee rey ñeenti nit, rawatina sam fils Modou Gueye, xale bu yaru, ñu yar ko fii ginnaaw raay, mu nekk booy bu cool boo xam du siggi sax xool nit. Ci nguuru ñoom Farba Ngom lañ ko rayee. Ginnaaw raay rey nañ fi quatre personnes. Ñooñu Farba da leen a gën. Bakkanu Farba dafa gën far bakkan yooyu. Yàggul dara, tàgg nañ ma benn booy bu dëkk fii ginnaaw raay, Rëbës la dee ba ñu indil ñu néew bi. Farba bu dee Rëbës, ñu génnee néew bi suuli ko, te du tere dañ fu alalu Sénégal génne ko. Amul ma dem te ñëw. Bu doon tamit kenn du ko miraas, amul lu ngeen ko miraase. Li mu yor réew mee ko moom. Lii moo raw rendi nit. Lii fi ñuy topp, lii ñoom Farba Ngom def ci réew mi moo raw tëral nit rendi ko. Farba Ngom 125 milliards lañ koy toppe ci xaalis, ay kër, terrain ak ay société. Te Farba Ngom weddiwu ko de. Première liy firndeel ni weddiwu ko, moo toog digg conférence de presse boo xamante ni ñëpp dina ñëw pour di ko jàppale, mu ne nag j'assume, jël naa. Bu ngeen amoon fulla bëgg Sénégal, foofu ngeen koy ngàdde jóg romb. Mais Sénégal boo amee xaalis, genre Abdou Karim Gueye, booy simmi sa taat ñu koy mar di dem seen yoon. Ngeen di jàppale nit mun a jël naa, ngeen toog fan ni moom ngeen di layal. Lii Sénégal kese la am. Beneen bi Mu ne pare na pour joxe 44,8 milliards pour am liberté provisoire, mais 1 milliard kese la nangoo joxe comme liquide. Li ci des ay terrain la, ay kër. Farba Ngom dafa am ay terrain, kër yu mu joxe. Farba Ngom dafa moom Sénégal. Farba dafa moom Sénégal ba fu ko neex mu dagg ñi fii maa ko moom, ba war a jël pour liberté provisoire mu war a joxe ay terrain ak ay suuf. Kii est Farba Ngom, koo xamante ni 2000, l'an 2000, animateur la woon RTS, di animé benn émission bu tudd Alamari. Alamari fësal gi mu fësal di support Macky Sall moo tax RTS dàq ko. Mu ñëw ànd ak Macky Sall 2012, 2012, 2024, ñuy toppee Farba Ngom 125 milliards. Fan la ko jëlee? Ay nit ñoom Abdou Karim Gueye taxaw ni dañuy marche pour ñu libérer ko, parce que jàpp na ni Farba Ngom bu ñu ko bàyyee, alal jéemu sàcc dina ko ci may, comme moom dafa ñàkk jom ci ñàkk moroomam yi rek ak sàcc moroomam yi rek. Fa Abdou Karim Gueye bu demee bay défendre Lat Diop, nga xam ni sàcc la, Farba Ngom sàcc la, mu leen di défendre. Kii yaradal gënu koo nekk yaradal. Ablaye Dia bi moom Sénico, liggéeyal naa ko. Ablaye Dia moom Sénico, liggéeyal naa ko ay at. Foofu dañ ma fa dàq man tamit, dàq bu ñaaw Sénico, parce que dañ ni man maay créer rébellion ci entreprise bi, ndax boobu man maa ngi bañ yenn nooteel yi, yenn dirigeants yi jàpp yenn gars yi, bëgg leen def morceau fobeerekaay yi. Mën naa tudd seen tur yi fii, ay Koura Mbaye nekkoon assistant défense directeur des ressources humaines, nekk fa mel ni Yàlla ci kaw waa Sénico yi. May ma ko woon dara. Chef yi nga xam ne doon jàpp foofu gars yi di leen def ay mouchoir, dama ñëw ni gars yi gëm leen seen bopp, gëm leen seen bopp. Ñu dàq ma ne man maay créer rébellion Sénico. Ablaye Dia mi moom Sénico, nga xam ni 90 la commencé liggéey, def naa Kër Massar la njëkk am place su ma juumul, bu tudd J J J J Dia et frère en 90, ñëw ba 94 mu am Sénico. Tey Sénico jur na ay société yu bëri yu bëri sax yoo xam ne mun moo ko compter. Am na ba am société biir Marseille, te alalam ñu ngi koy estimé ci 190 jàpp 197 milliards, te kooku yàgg na liggéey. Farba Ngom mi nga xam ne musul liggéey, lu tax mu war a mën a am chaque weer cent
Damay laaj rek, est-ce que Farba mi sacrifié wul ay nelawam? Par Baye Farba, tu as sacrifié ta dormation. Damay laaj rek, Baye Farba, est-ce que jaayul jinni ay nelawam nag? Ah, milliards yi bari tamit dafa ngi ci dina réew. Est-ce que ki sacrifié wul ay nelawam yow? Baye Farba ni ko 2 heures de temps lay nelaw par jour yow, 2 heures de temps par jour. Buñ dëkkoon ni nga yandoor yaa.
50 000, kooku ñu koy tudd ji 125 milliards yoo xam ne moom sax nangu na ko, nangu na ni moo ko sàcc. Ay Abdou Karim Gueye ak yenn gars yi génn di marche pour ñu bàyyi ko. Farba Ngom bu dee rek ñu suuli ko, gënu ñu dee ci biir kaso bi. Ñii li tax mënuma wax ak ñoom haine, parce que dama respecté président Ousmane Sonko, nga xam naa ne lépp lu ma yëg ko métti rek.
Xam yow mul xuloo jël basar nga jëm, yaa xam da nga yow foo gone yi day leer rek. Man moom buñ dëkkoon ni nga yandoor moom. Man non, ñun dañ ñoo yar, ñun duñ nelaw, duñ yee mag muy nelaw. Ñun dañ ñoo yar, ñun duñ yee mag muy nelaw de. Yee yee yee, ñun mag bu tëddee nelaw dañ koy bàyyi ba mu yeewu. Boo ah déet, boo yeewoo baax na, boo yeewul ñoo xam ne loolu la Yàlla dogal. Mag moom ñun moom Yàlla yarewul noonu. Ñun man sama papa nee na mag bu nelaw doo ko yee.
Moom lim koy yëg, moom lim koy yëg moo ko gën a métti foofu li ma koy yëg, parce que lépp moom la nag, ci kaw ndodom lay taxu. Moo tax sax may jéem a maslaa te ngeen rey Modou Gueye, rey ginnaaw rey quatre personnes, ñu may wax Farba Ngom léegi mu dee na dee. Vidéo bi dagg leen ko, bu dee ngeen dugal ko.
Sama gars yi, le ministre de l'Intérieur Bamba Cissé vient de frapper fort. Man lu ma gën a neex ci mbir mi mooy Bamba Cissé defa naan li nga xamante ne mooy code pénal añee li nga xamante mooy loi. Loolu mooy dëgg. Jàpp naa nag depuis lors ñu ngi door a am ministre de l'Intérieur boo xamante ne xam na li nga xamante ne yoon da ko bëgg ak gën a xam loo xamante ne yoon def ko bañ. Tey jii kat yéen ñëpp defe naa gis ngeen lu xewoon Colobane. Lan moo xewoon Colobane? Mooy maanaam fi nga xamante ne am na ñu fa dëkkoon ay étranger.
Du ay étranger sax, ndax am na ñoo xamante ne ay divers daal, ay divers nationalité la, ndax am na Sénégal yi fa doon fanaan. Mu ñëw tey gii jël ay responsabilité ne leen fii nii maanaam kenn waru fee dëkk, dañ ko soxla te dañ ko war a mun a defar ba mu baax. Travaux yi sax, j'espère que gis ngeen ne tey commencé na. Ñu ciy rafetlu bu baax a baax a baax nag initiative bi nga xamante jël na ko pour lan? Pour ñu ànd maanaam seetal dëkk bi, pour ñu ànd maanaam defar li nga xamante ñun ñoo ko moom. Parce que je vous dis une chose de benn étranger jóge fële ñëw pour defar Sénégal. Ñun ñi nga xamante ne ñooy doomu Sénégal, ñun ñi nga xam ñuy patriote yi, parce que patriote mooy bëgg sa réew, ñun ñoo war a mën a defar Sénégal, ànd ceeg ki nga xamante ne mooy ministre de l'Intérieur ak toutes les travailleurs. Les gars yi, rafetlu naa acte bu baax a baax a baax. Dama bëgg nag ngeen mayal ma Bamba Cissé ay cœur yu bëree bëri bëri ci commentaire yi. Bu ko defee, incha Allah bi ñu ko ñaanal bonne continuation.